Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Dañuy ñëw déglu vidéo bi nga xamante si nii moo waral Baye Mbackiou Faye envoyé citation directe Bamba Niass. Dañuy déglu vidéo boobu, ñëwaat ci ay commentaire. Baye Mbackiou, da nga ko séqee gone yu am fit te xam li ñuy wax, xam fi ñu teg seen tànk. Waaw, citation directe ragaluñ ko, boo wootee dañuy wuy ji parce que ñun duxuñ ci ay tappale. Ñu déglu vidéo bi.
Maa ngi alerté Sénégalais yëpp, di alerté président Bassirou Diomaye Faye ak Sonko. So parce que fii dama cee xeex bañ yàq ci sama oto. Amoon naa oto boo xam ne moteur bi fii lañ ko fekk sol ci suuf ndax samay position yi ma doon amoon ci Pastef. Kon nag maa ngi leen talal sama loxo, suñ ma fayut sama assurance bii nag, on est prêt pour départ fii Touba dem ba ca stade assurance wala buntu palais boobu, ma def fa loo xam du neex benn Sénégalais, parce que man nit laa lekk moom ñax seetaan siwu ma. Dama am ay bëgg-bëgg, bëgg a dawal ci 4x4 yi, bëgg am ci kër yu rafet yi, bëgg am ci soxna yi, loolu liggéey moo koy maye. Ñaan mayewu ko, yelwaan mayewu ko. Kon nag maa ngi leen di ñaan sama woto bii ak sama dossier assurance yii, lu ci waay man maa ngi lay talal loxo. Mënu maa dawal 2014 14 2014 ñu dagg sama tànk, ma ñëwaat 2025 fii di souffrir. Te li ma oto bi ma jënd muy 406 bi, maa ko liggéey sama bopp, kenn mayu ma. Kon nag maa ngi talal loxo bépp sénégalais boo xam dara ci affaire assurance te mën koo lijjanti, maa ngi lay talal sama loxo. Comme léegi da ngay jëlu avocat sax mooy am lu ko lii ak nit ba du ko jaral mu dox ci lañ war a dox à cause ay moyens. Di yori milliard nag di jéem a bu sàkku ngërëmal sëriñ bi te ñàkk doomu aadama yi dong nga fay yóbbu ak doomu aadama yi. Man njottu ma ni loolu sëriñ bi dina ko fay. Sëriñ bi dafay nekk pour taalibeem yi am jàmm. Ndax man mii tey jii su ma jóge woon fii dem gis sëriñ Mountakha da jafewu ma, wax ko sama soxla, mu jàppale ma, mu jox ma lu ma jënd ci oto. Mais man Yàlla bindiwu ma ñaan, dama faa bëgg di yóbbu mais yóbbu fa di télé, ndax loolu ñun du suñu rôle. Kon nag maa ngi talal loxo Sénégalais yëpp, su rawatina Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi fi woote jub jubal jubanti. Ngeen wax ci secteur privé bii di assurance, nga xam ne ay milliards yu bari lay récolté, te boo ci bëggee fay ñu mel ni ku leen mbugal te deewu ko.
Voilà, dégg ngeen ko noonu, yéen ñëpp ko déggandoo. Lii de moom la ne moom lay envoyé Bamba Niass citation directe. Lii yoreel xaalis nit mu taxaw def vidéo, Bamba jàllale ko, nga ne da nga koy envoyé citation directe. Citation directe soo koy envoyé, da nga koy envoyé ki def vidéo bi wax, kooku ngay dem weddi ji. Te avant ngeen di envoyé Bamba Niass citation directe, da ngeen ko woo pour baab ko pour mu supprimer vidéo bi. Bi ngeen xamee ne supprimer wu ko, ngeen woowaat ko pour ne ko dañuy signé ak yow contrat def forme de guerre. Loolu nag yéen da ngeen a comprendre patriotes yi, barke alxuraanu karim, ñu ci bëri ci gars yi yor xaalis comprendre ñu patriotes yi. Waaw, gis nga patriotes yi, xaalis jëndu leen, aw tur jëndu leen. Bi ñuy ànd ak président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko yorut fukki dërëm, joxuñu fukki dërëm, jënd lu nu connexion, jënd lu nu téléphone. Danoo gis dëgg di ko xeex te Yàlla tax. Aw fen wi ñu yore woon réew mi moo toxu, te yéen ñëpp comprendre rugu leen ko. Moo tax yéen ñëpp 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 ci ndox mi ngeen jëm, parce que ni ngeen jàppoon ne noonu ngeen di seeree situation, su ngeen amee problème woo nit jox ko xaalis, loolu xewi na fi. Ñooñu noonu ngeen ko doon def ak ñun duñu benn. Ñun li nu ñor mooy na réew mi dox. Li nu ñor mooy àq ak yelleef ji ngeen yoreel doomu aadama yi di leen liggéeyloo te du ngeen leen fay, ngeen koy def. Bala ngay jël ay milliards naan da nga koy joxe addiya, da ngay dem fay sa ay liggéeykat ba pare. Mais mënoo nekk di génnee nit ñi seen suufu kër yi, di génnee nit ñi ci suuf yi, di jël nit ñi doo leen fay ba pare naan ay citation directe. Boo woowee Bamba da lay wuy ji, ñu ànd ak moom wuy si la. Citation directe ak indirect lañ ci yemale. Comprendre moom ngeen defut te faaw ngeen comprendre. Ñi yoroon réew mi yoratuñu réew mi. Ñi fi nekkoon doon waxal ña yoroon réew mi ak ñiy wax nii duñu benn, duñu benn de. Ay diw boo waxee ci moom mu woo la jox lay million nga noppi, ñooñu ak ñun bokkuñu. Ñun fi ñu jógee daa neexut. Bi ñu ànd ak président Ousmane Sonko booba xaalis ak ay millions ki milliards mi ngi taxaw nii ci côté gi, ñu romb ko fi dem ànd ak dëgg, ndax dañoo gëm ne xaalis ak milliards yooyu côté yi mu nekkoon ay fen la, dëgg nekku ca. Ñu romb ko dem ci dëgg, te dëgg mooy président Ousmane Sonko. Te désormais bépp liggéeykat boo xamante si nii sa patron mi ngi lay sonal wala say àq ak say yelleef joxu la ko, defal vidéo jox ñu ko ñu jàllale ko. Parce que réew mi nag projet bi loolu la jaay, projet bi loolu la jaay.
Citation directe ak citation indirecte moo ci yam. Amul kenn koo xam ne mën ngeen ko fee xoqatal wala ngeen koy tiital. Problème bi moom mooy li ngeen jàpp ne moom mooy tiital patriote yi, mooy tiital waa Pastef. Loolu ci boppam tiitaluñu. Ay citation directe ak ay plainte ak ay na procureur autosaisir ak yooyu yéen a ko ragal. Mais ñun tànk ñi ngi ànd ak dëggug Yàlla gi, amul kenn ci yéen, amul benn mbindeef boo xam ne dañ koy tiit wala ñu koy ragal. Da ngeen a defe ne bu ngeen jëlew këyit envoyé ko Bamba Niass day tiit ak ay yox yoxee ka toog, du ko def parce que xam na fi mu teg tànkam. Parce que yéen da ngeen a defe ne ñun dañoo nelaw, dañuy jekki-jekki rek xëy di wax. Bamba boo ko joxee information bala ko génnee da koy saytu, mbir mi dana xam ni mu koy tegee. Te ñépp ñi seetaan vidéo bi xam ngeen ne buy envoyé citation directe dafay war a jéggi Bamba. Bamba, foofu nga teg sa tànk, foofu la, bu ko bàyyi. Ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw suba, comme ni ma ko waxee Azura. Ñun fii lan ne, nekkuñu feneen. Procès bi dañ koy protéger, protéger procès bi. Li ci jiitu mooy protéger nitu procès bi. C'est ça la réalité. Citation directe da nga ko waroon def citation directe plus indirecte. Waaye bàyyi mbakki yu demal jaamu ji Yàlla.